Mu nekk jigéen, nga nekk jigéen, mu yërëm la, mu ñëw à ton secours. Del déggal Sarata. Boobu ba tey bàyyiwul, dalay défendre matin, midi, soir. Déggalal Sarata, nga toog ci tànkuy Sarata, nga bàyyi vocal yi ngay vocal. Koo jot wax ak moom, koo jot vocal ko, fu ne yaa ngi fa, live góor jigéen bu ne yaa ngi fa. Yow soxla boo visibilité, ndax Sweet Beauté Adji Sarr doy na visibilité, ndax àdduna du ko fàtte. Yow lii dinañ ko bind livre, say sët dinañ yëg ni que da nga doon liggéey ci bërëb bu ñuy jaay seen bopp. Loolu doyu la màndarga wala? Man Nabou Kébé mën naa nekk caga, amul problème, mais kenn jàpp ma la main dans le sac, kenn new ma jàpp naa la kaay génnal, déedéet, amul preuve. Sama cagatu reyul doomu jàmbur. Waaye yow dafa am ay morts yu décédé sa diggante yow ak Sonko, 87 morts. Mu leer na que tey ku mu neex nga bind sa histoire, def la victime ba def la responsable. Say sët dinañ màgg xam ni Adji Sarr sunu maam da doon liggéey fële di jaay boppam kër añ Ndey Xadi. Loolu doyu la màndarga wala? Loolu doyu la màndarga wala? Ban façon màndarga nga bëggaat? Man bu nekkoon man la dal lii, wallaahi doo leen ma gis ci internet bi. Pour la pour ngeen may fàttali fi ma jaar, damay réer. Même bu ma yoon mayee dëgg, damay changer de vie. Ñi lay naan Adji Sarr defoo dara, victime nga, bëgguñu la, dañ la koy wax rek pour dalal sa xel. Waaye bu Yàlla ne woon na ku nekk jël doomam bu jigéen yóbbu ko Sweet Beauté, yow rek yaa fay nekk, di nga weeta, di nga weeta. Kenn bëggul am doom buy liggéeyee Sweet Beauté ah. Kenn bëggul am doom bu am jaar-jaar bi nga am Sénégal ah. Man de aw ma ko. Man maay la femme de 10 maris. Maa ngi nii toog, 10 maris laa am, te chaque jour ñu yekk ma lu mel ni xeme. Rawatina yow mi nga xam ne nga doon liggéey kër goo xam ne ay façon góor, ñaata góor nga doon dugg par jour Sweet Beauté? Ñaata góor, ñaata góor? Loolu deful la équation. Nga toog, nga dal, nga réer, nga reconstruire une nouvelle vie. Xanaa yow bëggoo am jëkkër, bëggoo am doom? Nga dem nga réer, nga am sa copain mu takk la, nga am doom, nga am sa doom, nga nekk ci leneen. Nga xam ni justice, c'est le temps de Dieu, c'est pas le temps de l'homme. Du yow yaay toog ne tey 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 laay am justice. Non, non, justice viendra ci boo ko mënee xaar. Justice viendra allah kulli al, tôt ou tard. Ñun ñëpp ñi lay défendre, ñii ñëpp, kenn bëggul sa tur nekk ci Sweet Beauté. Man de sant naa Yàlla, sant samay wéjur, ginnaaw ba ma jullee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dossier bi 10 ans mi ngi nii, sama tur musu see bokk. Ndey Xadi musul juum sax ba ne Seynabou Kébé. Ba ma déggee fiyaa ba deuxième masseuse bi Seynabou, dama leen xam lu ma leen yëgal. Tur deuxième masseuse, ut leen si beneen tur gaaw, ut leen si beneen tur gaaw. Nga ma Seynabou la, Seynabou Ba, ma laa xawla wala quwwata illa billah. Man sama mbuusu jëkkër yi ma yor, sama mbuusu jëkkër yi ma Yàlla teg nattu, saa yu ma xëy na Yàlla, sama mbuusu jëkkër yi bu yeboon na nga ko arrêté si Ismaïla. Maa nga yor mbuus bu diis, taluma mbuusu keneen. Adji Sarr buñ ko waxee mu yëg ci live bi tey, dem si live bu góor jigéen ba fële naan ko bàjjen, wala mu yëg si fii, looy expliquer? Yow boo amee loo expliquer si góor jigéen nga koy expliquer we. Noppil. Ana sa papa? Ana papa Adji Sarr? Xanaa amoo yow, amoo ay papa? Xanaa amoo ay bàjjen, ay wumpaañ, ay wujju peccoor go? Seen famille ana ñu? Duñ la tee nga noppi. Di nga wax a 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 wax ba dugal sa bopp si problème. Ah, Ndey Xadi di mu bëgg instant yii nii mooy dugal la ci gaaf, parce que Ndey Xadi du la bàyyi tant que yàqul sa vie. Ndey Xadi moo yàq sa vie, Adji Sarr.
Ndeye Khady moo tax tey balaa ngaa dégg Alxari Sénégal dina yàgg de. Man de dégg naa Alxari 10 fois Sénégal. Waaye yow, est-ce que yaa ngi xalaat ne que góor bu la bëgg muur jëkkër fii, ñi la naan na garaaw, xoolal nañ la takk, xool ku la takk sax du la fësal, ndax ku la takk xanaa am na famille, danañ ko wax kii 87 moor ya koy takk kan kuy takk yóbbu nañ takk, kenn du la takk. Sénégalais moo mel, dama xam sénégalais yi, góor dina la bëgg sax pour takk la, fameem moo naan Adji Sarr laay takk, mu ne la waa baax na, mu coupé waat ne la Paate Njaay, allo Paate, dégguma nga ne kan ngay takk? Adji Sarr laay takk. Paate Njaay, ban Adji Sarr? Adji Sarr mu Sonko. Hey Paate, tegal ci suuf, Paate tegal, duñ ko nangu, duñ ko nangu. Moo tax ma ne la bul yokk sa kaam, sa bopp bi, bul yokk kaa bi, bul yokku kaa bi, dañ lay gën a wax loo en bi di gën a bari. Te instant yow li nga cherché mooy est-ce que vérité rétablir. Te yow li la xam nga, yow waroon ngaa am dëgg bu yàgg, parce que yow dañ la tooñ depuis le début. Mais sa bëri wax, sa ku ne nga xaritoo ko, ku ne nga lambisoo ko, fu ne nga dem fa, ku ñëw yóbbaale la, moo tax ba tey amagoo dëgg. Di nga yéex a am dëgg nag yow. Ah, Françoise Hélène Gaye moo njëkk ànd ak yow bala Françoise génn ne banaa Adji Sarr man barki Dembo Njaay Sarata bana la fi. Yow ñëpp lay bàyyi di la jàppaat. Adji Sarr, doo dal tuuti, nga dal, nga noppi, nga tëj, nga tëju, nga éliminé wu fii. Nga xam ne am na ay xale yu la gën a jongoma aller retour te kenn déggu leen ci yii. Boo xëyee di nekk ci réseaux sociaux yi di wej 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 wej, moi je suis pas, moi je suis pas, moi je suis pas, moi je suis pas. Pause, posal, posal. Dama la yërëm trop, mais des fois tamit da nga énervé, da nga énervant. Naka ngay yéegee ci live góor jigéen, yow Adji Sarr, loo fay expliquer? Ngay wax ak Ndeye Khady, Ndeye Khady di la wax, di la delloo. Baaxul. Da ngay pause, nga concentré wu si yow, concentré wu ci sa vie, concentré wu ci sa liggéey, nga bàyyi justice demal boppam. Jour buñ la convoqué wee, merci beaucoup, jour buñ la convoqué wee, nga jël sa avion, nga dem, nga répondre à la justice, nga def sa plaidoirie, nga wax, ñi ànd ak yow ànd ak yow, ñu soutenir la, ñu classé dossier bi avec suite wala sans suite, nga xam ne lii la Yàlla dogal ci yow, nga dem sa yoon. Mais tant que yaa ngi ci internet bi, jokko maajoor, jokkoo njal, jokko maajoor, jokkoo njal, dinañ la ba wax ba wax loolu loo xam ne ça va gâter ta vie, parce que les enquêteurs sont sur les réseaux, la police est sur les réseaux, on t'écoute, on t'entend. Moo tax ba nga waxee viol bi, automatiquement le viol n'a même pas été accepté, parce que ci sa dossier dañoo écarter la thèse du viol. Justice nanguwul ne dañ laa violé, nangu nañu tëdd na ak yow, waaye nanguwuñu dañ laa violé. Léegi nag, le fait que ku ñu violé déjà, dañuy jàpp ne da nga am traumatisme, parce que ku ñu siif, man psychologie laa lay wax de, dañ lay xool. Soo taxawee ni ah man kii daf ma siif, dañ lay xool ni ngay demee, ni ngay waxee. Plus ngay wane je m'en foutisme, plus ngay wane je m'en fous, je suis libre, plus ñuy redouter, parce que mën nañ réouvrir dossier bi, mu amaat reconsidération des faits. Et bu amee reconsidération des faits, mën nañ jël en compte ce cas de viol. Mais yow yaa ngi ci exposition matin, midi, soir, matin, midi, soir, matin, midi, soir. Kon thèse viol bi duñ ko mës a accepter. Te si tu fais pas attention, tu risques d'être la perdante dans l'histoire, tu risques d'être vraiment la plus grande perdante de l'histoire. Il faut garder ton calme et revenir à l'arrière, rester comme tu as été, muette. Les gens t'utilisent pour avoir des vues, pour avoir des buzz, pour avoir des likes, pour avoir des tapotages, pour avoir des j'aime. On est en train de t'utiliser.
Ne te laisse pas utiliser encore une troisième fois. On t'a utilisé une première fois. Tout le monde a dit que tu étais innocente. Cette fois-ci, si on t'utilise une deuxième fois, tu seras fautif. Man, si tu étais ma propre petite sœur, ma bokk ak ndey ak baay, duma la mës a seetaan nga nekk ci réseaux sociaux di am que quoi que ce soit looy expliquer. Ndax bu dee da nga am loo war a expliquer, c'est pas sur les réseaux sociaux, mais c'est au tribunal, auprès du juge. C'est avec le juge, devant le juge, devant le procureur, à côté de tes avocats que tu dois t'expliquer. Mais c'est pas sur les réseaux sociaux que tu dois t'expliquer. Quand tu travaillais au Sweet Beauté, les gens n'étaient pas là avec toi. Ce que tu as vécu, personne n'était là avec toi. Donc garde ta force que tu avais depuis le début et reste concentré sur toi-même en attendant ton procès verbal, ton dernier procès, Inch'Allah. Et ensuite, à partir de là, lu la neex mën nga ko def. Une fois le verdict rendu, Adji, tu es libre. Mais tant que le verdict n'a pas été rendu, tant que le dossier n'a pas été classé, tu as le droit de garder le silence, Adji. Parce que tout ce que tu pourras dire pourrait être retenu contre toi. Dans la justice, en matière de trucs, il faut y aller doucement. Tout ce que tu dis, tout ce que tu fais, ça peut être à ta faveur, comme ça peut être en déphase avec toi. Moi, nag, je suis pas hypocrite. Je vais pas te dire tout ce que tu fais, c'est bien. Non. C'est des choses que j'ai envie de te dire et je te le dis de face à face parce que je sais que tu es en bas du live, tu écoutes. Je te le dis comme ça, à cœur ouvert. Duma vocal kenn di ko ko wax. Certainement du ñàkk, doo ñàkk nga du dégg samay intervention par rapport ak yow. Am yërmande ci yow moo tax ma la koy wax nii. Metti na ba fu metti yam, ku ko waxul danga kaa dundul. Mais yow yaa xam li nga dund lan la, yaa xam lu mu yàq ci sa vie, yaa xam lu mu la indil ci ay problème. Donc yow yaa ci war a am fulla, yaa ci war a am fayda, te nga teel ma say nitu démb ba muy metti. Ña nga daan gis mooy Sarata ak Françoise Hélène, nga yem si Françoise Hélène ak Sarata. Ku dee ak sa bàmmeel. Sarata dafa nekkoon si yow ba kenn sañu tey wax soo dossier Adji Sarr. Man sax musuma, man ba ma commencé di jël sa défense sax bër yàggul, parce que man damaa toujours maintenir sama thèse ni que jigéen bu baax du fréquenter Sweet Beauté. Kon lu la fa dal, yow yaa ko def sa bopp. Mais le fait que Sarata nekk si yow, peut-être ñu wax téléphone une fois, peut-être pas wax téléphone, def live une fois, avec le temps ma xam ni juumte la ci sa côté et que neexul sa sexualité nekk publiquement nii, la nga daan def nekk publiquement nii. Damay am compréhension parce que jigéen laa, mais sama compréhension dafa am fu mu yem, te say jëf lay yem. Man mënuma laa yërëm, mënumaa gën a nekk réaliste que le roi. Nit ki balaa ñu lay yërëm yenn niveau yërëm yi, yow yaa yërëm sa bopp ci nga écarté wu ci internet bi, ndaxte du la defaral dara. Ku ci nekk da ngaa am sa xeex personnel booy xeex. Heure buñ la bu leen neexee ñu aji sujet Adji Sarr, dem do daj ko Sonko, suñ paree sànniwaat la. Man mi dama koy def. Su ma bëggee dal Ousmane Sonko, sujet Adji Sarr laa daaj ko ko, su ma paree sànniwaat. Kon bul nangu nekk benn monstre de fête, benn monstre de sacrifice boo xam ne heure bu ñu la soxlaa lañ lay aji, suñ paree sànni la, parce que dafay des. Adji Sarr, xanaa bëgg nga am doom Sénégal? Xanaa bëgg nga ñu làngal la baas, ñu ne aji lañ fay takk? Xanaa bëggoo anytime? Man de anytime naa 19 yoon. Fi mu ne nii damaa rus anytime am. Sénégalais man na la ñuy xaar ma ne anytime lu nokku ma. Xanaa bëggoo anytime? Xanaa bëggoo siggi sa yaay, même bu ko fekkeewul sax, ñu ne ah, doomu diw da lañ takk fii, doomu diw de moo ngénte fii? Wala yow saa amoo ay rêve? Pourtant ngénte Sénégal neex na, ngénte Sénégal neex na.
Mu takk la Sénégal neex na, nga tas Sénégal neex na. Man ñam naa ñett yëpp, ñam naa takk, ñam naa anytime, ñam naa ngénte, ñam naa tas, ñëpp a neex, benn naqariwut. Waaw, yëpp a neex, tout tout neex na. Waaw, lépp a neex. Yow dangaa war a ñam nag, bu la kenn empêché nga ñam loolu Sénégal. Dama laa yéene jàmm, moo tax ma ne la nga effacé wu en attendant tuuti. Mën nga am sa compte kuy live nga déglu, parce que nit nga tamit te duñ la restreindre ba doo dund. Mais dangaa war a xam ne yow ak nit ñi instant yi, yow ak ñeneen yi bokkoo leen. Yow dafa am lu la tënk. Man ak yow bokkuñu, yow ak Sarata bokkoo leen. Sarata heure bu ko neex dem Sénégal, kayitu dof rek lay yor, lay yor. Sama kayitu dof bi laa ko ebal mu dem. Bu demee ne daa dofan wér na, tuñ ko def dara, reyu fa kenn, defu fa tus. Tey politique rek léeg-léeg nga wax lu ëpp. Maa ngi moom mayam bu may dem àbb ko kayitu dof yi, mu ma demee def ñu Azura, amuñu problème. Maag Sénégalais yii ñoo far, maag waa Pastef fii chaque jour maa Pastef dañuy reyante, suñu paree dañuy àndaat, amuñu problème. Ndax man bokkuma ci mbir mi. Mais yow mi bokk ci mbir mi, yow bés boo doxee Sénégal ba waa Pastef gis la, kenn gis la, dubee mën nañ laa xaañ birigu bopp wala mën nañ laa xaañ turel, martu turel. À tout moment mën nañ laa yóbbu sa bakkan bi, ndax li leen gën a métti ci seen àdduna bi, yow yaa leen ko teg. Léegi loolu boo ko xamee, da ngay dem ak da ngay dem ak xool Abdou Kane, Abdou Kane génn na marto bi, man ngay marto turel. Xam nga loolu boo ko xamee, dangaa war a xam ni t'es pas comme tout le monde pour le moment. Tu as un dossier pendant à la justice et il faut prendre le temps. C'est difficile, tu as envie de sortir et tout, mais prends ton temps. La justice, elle est dafa sew, justice dafa sew. Du jour au lendemain attewaat nañ dossier nga perte. Boobu ba tey Ousmane Sonko musu see waxaat, daa noppi. Xam na li tax mu noppi. Ousmane Sonko mun mën du mës a wax ci dossier Sweet Beauté bi. Buñ ko laaj ñu ñëpp, Sonko génnal waxal waay. Xoolal avocat yi wax nañ Sonko noppi, Sonko du wax, pot lay def noppi. Li muy mën a fen yëpp toogu ko ba fen ci Sweet Beauté gi du ci wax dara. Moom daal ba mu génnee ne dem na laajte na ñaari nit seeni 10 000 la leen may, fa la pare ci mbir mi, waxaatu si leneen. Donc yow tamit bul nangu na ngi di la cuq ngay wax rek, di wax di wax, ñuy enregistré di dagg, di enregistré di dagg, di enregistré di dagg. Léegi bés bu ñu la ko tegalaatee ne la waxal, dootoo xam sax ban circonstance nga ko waxee ak naka nga ko waxee woon. Foofu rek laay waxee ak yow. Soo déggee na baax na, soo déggul baax na. Man l'essentiel, boo nekkoon sama rakk ma bokk ak ndaay ak baay, Suisse laa lay fekk, dóor la ba ngay bëgg a dee, jël sa téléphone yi de démonter ci lépp luy réseaux sociaux, parce que xam naa ne du la arranger pour le moment nii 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 nii, du la arranger. Te nga moytul ma Ndeye Khady Ndiaye. Ndeye Khady Ndiaye numéro téléphone am danga koy supprimer si sa téléphone. Ndeye Khady Ndiaye du bëggu la, ndax daa toog devant tout le monde ne yow yaay rey ay doomam. Waaye yow ku la jiiñ rey ay doom, moom mu toog comme ça nii rek si ay live TikTok ne baal ma àq. Déedéet, dalaa jël rey ay doom, na demaat ba tribunal fa mu ko waxee woon, naka fa waxaat ne rayoo kenn. Dalaa bëgg na at na nañ ubbiwaat dossier bi, mu wax nag dëgg bi. Du dalaa bëgg, nee na dalaa bëgg bay baalu àq, nañ demaat taxaw tribunal. Dama laa bëgg boo xam ne ci TikTok la yam. Kan mooy juge TikTok ba fii? En Californie mooy juge bi. Orang-outan Zozo mooy juge bi. Si orang-outan Zozo moom la ñuy àttee affaire bi. Orang-outan, si orang-outan ngeen di dem. Man dama ne woon mbir mi dootuma ci waxati. Man moom na nga xam ne à partir d'aujourd'hui man dootuma la défendre Adji Sarr, amatuma doole pour défendre la. Raxas naa sama loxo naka sénégalais yépp xam. Raxas naa sama loxo ci yow naka sénégalais yépp xam. Raxas naa sama loxo carrément ci yow. Lu ma déggati ci yow duma ci wax, lu ma gisati ci yow duma ci wax. Lii nag daf maa waslu, ma waslu àq rek ci mbir mi. Mais à partir d'aujourd'hui je lave mes mains.
Raxas naa sama loxo ci yow. Nii laa ko def, raxas ko ci réseaux sociaux yi. Man ñàkkuma fayda, duma ànd ak ku ñàkk fayda, duma défendre nit ba gën ko bëgg boppam. J'ai pas ce temps, moi. L'essentiel, su ma amoon doom bu jigéen, duma ñaan mukk sama doom di jigéen di fréquenter yii milieu ba yii di ko fa dal. Foofu nag laa mën a yem. Ku lay défendre na dem, man défendre tuma la, waxatuma ci say mbir, dinaa ci génn. Voilà, raxas naa sama loxo nag, ndax nit booy défendre nit day fekk ki ngay défendre mu yërëm boppam, mu xam boppam, mu xam ni TikTok du fu muy waxee. Tribunal la woon, tribunal la commencé, Sweet Beauté la commencé, eggale kee ko tribunal, commencé eggali leen ko ci tribunal ba. Fii du tribunal, dañ lay waxloo rek, ku ci nekk waxloo am tapotage. Man nag pare naa ci, naka ñëpp xam pare naa ci, sama nekku ci. Defal lu la neex, bu la neexee taal live 48 heures sur 44. Man boo taalee duma fa taxaw, duma fa déglu, sama nekku ci, parce que awma temps bi. Nii rek laay def, dangay romb rek man dem. Lu nu wax ci panel tamit ci yow, danga tëj sama micro, sama nekku ci. Ndax bu nekkoon sama rakk ma bokk ak nday ak baay, te Yàlla rek a tax, lii ma la wax nii moom laa koy wax, ndax lii dafa métti, du lu ndaw. Kon dangaa war a am réserve, nga am garde-fou, nga xam luñ la waxul, nga mat say nit, nga noppi. Heure wax bu jotee dinañ la gàddu, jëral la Suisse ba Sénégal nga wax. Soo paree na ñëpp ñu tëj la baanu indiwaat la Suisse. Mais doo dund li nga dund nii ba pare bëgg nag ci TikTok bi, góor jigéen di la wax loo, cagay di la wax loo, ngay tàppate, ngay wax, ngay pour la. Man dama am fulla boobu, duma ko defati, génn naa ci, man ci waxati. Billaay sama bopp bi day métti, sama tension bi laay bañ mu yéeg. Ñu ñëw si sama dernière photographe, dernier paragraphe. Kii nee na pour yow yéen a gën ak yooyu yooyu yëpp. Xoolal, soo ma bëggee comparer ak Adji Sarr, da ngay indi sax lu amut, da ngay boole ñaari dossiers yu bokkul. Maa ngi boole ñaari bokkul. Fi mu ne nii, koo bëgg a comparer ak Adji Sarr, da nga indi Sonko, parce que ñaari morom lañu woon te ñoom ñaar ñoo doon ànd, du dëgg? Mais boo bëggee comparer nag ñaari mbir yu bokkul, day metti, chéri. Adji Sarr benn morom la am, muy Sonko. Man boo ma si dugalee, xëy na yaa ma si bëgg a dugal rek, mais pourtant sénégalais sax duñ nangu nga dugal ma si, chéri. Bokkul. C'est-à-dire que bu seen xol tàng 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 ba ngeen bëgg maa àgg ci kaw garab, bëgg maa dugal ci benn mbuus boo xam ne mbuusoo ma fa di dëgg-dëgg, da ngeen di jël mbuus moomu ak Sonko ngeen boole ko, ndax ñaari moroom lañu woon, ñoom ñaar la. Man sama mbuus muy mbuus bi may ubbi nii,